Li ci penc mi, askan wi ak Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene di ko ak yéen ci xibaar yi marax yi. Mame Fatou Ndoye laa ci àndal. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Pape Ngagne, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan.
Mbokk yi, dinañ ko tàmbale ak lu jëm ci wàllu fitna gi jolli ci wàllu njàng mi. Ñu bari ci élèves yi génn ni daal du ñu bàyyi seen yeneen naataango yi ñu jàng, année bi lañ bëgg mu niil. Loolee nag indi na fitna fu bari ci biir réew mi. Leneen ci wàllu xibaar itam jëm ci benn soxna bu ñu rey, loolu ca Pikine la xewee. Ndeye Cheikh Ndiaye lay wuyoo. Moom nag dañ ko fekk mu faatu ca Pikine Nimzaat la amee, foofu ca Pikine Nord. Ponk bi itam dinañ ci dikk ak Fatou Kiné Deme. Commissaire Arona Sy, turam fësoon lool ci coow li fi amoon lu jiitu élection yi, mën na am jëmam taxaw ci kanam yoon. Loolu mooy bëgg-bëggu procureur de la République. Am na yéen kaay yu ko fësal. Dinañ ci ànd ak Dissa Prera. Ponk yi askan wi buñ ci boolee tàggat yaram, dikk ak yéen ci focus bi. Foofee la ñuy jeexalee nestut, incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaataluk xibaaru li ci penc mi ak TFM. Xibaar yi ñu xëyandool, soxna Mame Fatou.
Jërëjëf Pape Ngagne, ni nga ko waxee, fitna yee ci fële ñuy wooye collège Notre-Dame Plateau, gannaaw ba ay élèves ñëwee ngir génne seen yenn naataango foofa ca école ba. Xale yi nekk nag ci collège bi ne ñoom duñ ko nangu. Looloo indi nag ay fitna ba mu tax mu am ñeenti blessé ak bus yoo xam ne dañ kaa mujj yàq. Looloo waral nag Madeleine Sarr, di ki nga xam ne moo jiite second cycle fële ca collège Notre-Dame du Plateau, dellu si ci mbir yi nga xam ne xewoon na fa tey ci suba, ci micro Ibou Kane ak Adama Gueye.
Bi ñu jàngee ba ay booru 10 heures bi mu tegoo quelques simili, léegi ñu ne ñu élèves yaa ngi ñëw pour grève si, dañu ñëw fas yéene génne suñu élèves yi. Donc ñun tamit ñu jël suñu matukaay daal di tëj. 10 heures et demi ñu dégg ñuy yuuxoo, ñëw jéem a forcer buntu yi, mënuñu dugg. Léegi nag bi ñu gisee ne mënuñu dugg, ñu jël seeni xeer ak ay marteau daal di toj ay vitres, yàq ay fenêtre laboratoire. Ñu daal di jël seeni marteau nag di toj suñu bus yi. Gis ngeen bus yi nuñ ko yàqee, lu toll ci juróomi bus daal yàqate nañ ko. Am na ñeenti élèves yu jot a gaañu, ñetti gaañu yu garaawul tuut noonam, ñaar ñi xeer moo leen dal, ñeneen ñaari tesson moo leen tojitu verre yi moo leen gaañ, mais kenn ki quand même tesson verre bi dafa dugg ci biir bët bi, te loolu quand même lu grave la.
Bu ñu demee fële ca lycée Abdoulaye Sadji bu Rufisque, dafa mel ni même coono yi ñoo fa am, ndax élèves ya fa nekk nee nañ ñoom bi at bi dooree ba léegi ñi ngi jàng te dañoo bëgg di jàng, waaye li leen metti mooy seeni camarades ñëw ñoom it di leen génnee, seeni naataango ñëw di leen génnee. Loolu daal ñoom rafetlu wuñ ko. Kii ci àdduna ak mooy Kémou Soirée ci micro Daniel Diouf.
Dañoo seetlu ne temps yi mën nañu wax ni léegi moom def une semaine que suñu yeneen école yi ñu nekkandoo si biir Rufisque ñoo ñuy génnee chaque fois pour dire que ñoom ils sont pour ils prônent, ñoom dañuy prôner pour une année blanche, alors que nous, à notre niveau, waa lycée Abdoulaye Sadji, ñoom nee nañ non, ñoom ils sont pas d'accord gars yi def année blanche, parce que ñoom ils sont optimistes te ñoom yaakaar nañ ne année bi mën nañ ko sauver. Bu dee lu ñu wax, lu ñu jot a déggagum, gars yi wax ko ne que année bi mën nañ pousse examen yi ba septembre. Bu ñu ko poussé ba septembre, dinañ mën a boole gars yi, ñu mën a def kii école yëpp, ñu boole leen, ñu mën a def examen yi.
Ci beneen wàll, Macky Sall jóge fële ca Tugal dellu si fii Sénégal, waaye nag ci gafka mën nañ ni li ko Nicolas Sarkozy jox muy benn lebal xaalis 85 milliards yoo xam ne moom ak Nicolas Sarkozy xaatim nañ, mu mel ni wàllu leble. Macky Sall nag moom wax na ni xaalis boobu niñ ko war a gérer mooy ci mbir yu leer, maanaam dara du ci lëndëm. Ñu déglu ko ci micro Alassane Samba Diop.
Monsieur le Président, je voudrais vous remercier surtout pour l'aide budgétaire importante, 130 millions d'euros.
Monsieur le Président, maa ngi lay gërëm ci koppar yi réewu France nangul Sénégal, 130 millions d'euros ak décaissement ci saasi ci lu war a toll ci 50 millions. Lii lu am solo la ndaxte xaalis bu takku la te fi Sénégal tollu jamono yi ci wàllu koom, yaakaar naa ne lii moom lu baax la ci réew mi ndax soxla woon nañ ko lool.
Maa ngi sàkku nag ci partenaire technique yi ak financier yi nekk Sénégal ñu dimbale ñu ba ñu gën a mën a dëgëral modèlu démocratie bi te mu law tamit ci biir Afrique. Lépp nag ñu war ko teg ci wàllu transparence. Dinañ jëfandikoo xaalis bi ci anam yu gën a leer te amal njëriñ sunu réew. Ci loolu nag maa ngi ñaax gouvernement bi ñu def seen kéemtalaayu kàttan ba teg lépp ci transparence.
Dans la transparence, mettre l'argent dans les choses utiles au développement économique et social du pays.
Ci ndaje boobu la ñuy desandi. Gannaaw ba ñu waxee ci mbirum Sénégal, ñaari président yi tamit àddunañ jëm ci li xew Mali, muy situation bu doy waar. Macky Sall xamle ni moom li mu bëgg mooy Mali mu bañ a am benn xaajaloo, waaye nag li gën a am solo te gën a yàkkamti mooy ñu am solution ci li nga xam ne mooy crise ba fa am. Ñu dégluwaat Macky Sall ci micro Alassane Samba Diop.
C'est une situation assez trouble, mais nous essayons avec.
Situation bu jafe la Mali jànkonteel. Fi mu toll ñu ngi xool ak président CEDEAO di Alassane Dramane Ouattara ak médiateur bi di Blaise Compaoré ak suñu naataangoo yi ci Afrique, ñu xool naka la ñuy def ngir saafara safaan wi te bal du ci tàkk. Li njëkk nag ci li ñu war a def ci biir Mali lay tàmbalee ngir mbir yi doxaat nam ware, ndaxte Mali fi mu toll dafa xaajaloo doon ñaar. Ci loolu nag kon fokk ñu def suñu kéemtalaayu kàttan ba Mali doonaat benn. Naka la ñuy def nag, loolu la ñu war a xool.
Comment y arriver, c'est toute la question qui est posée.
Gannaaw Macky Sall ba mu waxee, Nicolas Sarkozy ne ñoom pare nañ ngir indi ay jumtukaay ci wàllu logistique ngir xeex lépp luy terrorisme ci biir Afrique, waaye nag dinañu bàyyi état africain yi ku nekk am sa sañ-sañu bopp. Alioune Tine bu RADDHO wax moom it ci li nga xam ne mooy crise malienne bi, yaakaar ni Sénégal foog mu am ci wàll ci wàllu médiation ak wàllu taxaw ngir jàmm dellu si waat fële ca Mali. Président RADDHO nag doon dajeek way taskatu xabaar yi tey ci ngoon, àdduna ci micro Marie Christine Mendy ak Alioune Diagne.
Sénégal dafa war a gaaw et gis waa CEDEAO, gis communauté internationale, proposé ñu am benn groupe de contact Mali, nga xam ne dañuy surveiller situation bi en permanence, bañ bàyyi Maliens yi noonu. Lii nga xam ne moo nekk ay arrestation, ñu jàpp ñii nga xam ne ñooy leader politique yi, di leen bunduxatal, di leen tëj, di leen sonal, di leen fitnaal. Ah, buñ ko bàyyiwul kat, mën na indi guerre civile Mali, ndax Mali arme yaa ngay circuler. 35 000 tonnes d'armement la ñu dugal biir Mali, jaarale ko Niger, longé ko frontière Algérie ba mu dugg ci biir. Bu ñuy wax contagion sax, mooy dissémination armes yi mën na ñëw ba fii. Kon nag nañu def attention bu baax te ñu bañ a négliger lii nga xam ne moo am Mali.
Ñu jógee Mali dellu si fii ci Sénégal ak daje bi nga xamante ni Serigne Mbacké Ndiaye démb amal na ko ak way taskatu xabaar yi. Mu xamle ni ki nga xam ne moo doon njiitu réew mi Ablaye Wade moom 30 oto rek la yóbbu, waaye oto yooyu moom moo ko jëndoon. Ci beneen wàll aussi, amul benn càcc boo xam ne def nañ ko fële ca présidence de la République, ndaxte gouvernante bi nga xam ne moo fa nekk mooy gérer matériel bi. Ñu déglu ay leeralu Serigne Mbacké Ndiaye nga xam ne nekkoon na fi secrétaire général présidence.
Ñu ni dañuy randal ay tableau, ay objets yu dafa nekkoon ci palais. Ñii wax ni budget bi dañu ñëw fekk ñu ci keesu état bi dara. Ñeneen ñi wax ni ay oto dañu ko luubal. Kon lu jëm ci affaire tableau yi ñuy wax ak ay objet d'art yu ñàkk fayda yooyu ñu wax, maanaam wax ji moo ñàkk fayda, mbir ma ñàkkul fayda. Ñu wax ni du benn tableau wala luy niroog moom loo nga xam ni génn na ci palais bi te du président Wade moo ko moomal boppam, wala soxnaam moomal ko boppam, wala doomam moomal ko boppam. Puso bu duggee tey ci palais bi, am na koo nga xam ne loolu mooy liggéeyam, ñu di ko wax gouvernante du palais. Registre am la yor, dana ne tey kat àllarba ci waxtu sangam Modou Diagne Fada indi na benn bic, dugal na ko ci palais bi. Ndax daf ko may présidence, wala daf ko may palais bi, wala daf ko may kenn ku fa dëkk, ñu bind ko. Ba ñu fay génne carnet boobu la ñu teg, lu ñu yëkkati ñu ni diw moo ko moom, président yaa moom, wala présidence sa moom, wala palais bi moom moom, lu mu moom mu jël, bu ko neexee mu bàyyi ko, parce que bari na lu mu fa bàyyi, comme ni ma ko waxee léegi. Beneen bi ci topp mooy ci mbirum oto yi. Président Wade bi muy ñëw en 2000, mu ngi fekk présidence lu war a mat 10 oto. Donc 2000 ak léegi, ci 12 at yi, li nga xam ne dugal na ko fa ci ay oto.
Bu ñu seetee li jóge ci OCI yi, 307 oto la yoo nga xam ni yëpp dañ ko immatriculé, def ko ci turu État du Sénégal. Parce que li mat a leeral aussi mooy oto yi, li muy bari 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 lépp, relation ak ay chef d'État wala ak ay organisation internationale ñoo tax ñu mënoon ko am. Donc yoo nga xam ni 46 oto la, chinois yi ñoo ko mayoon, ñu séddale ko attekat yi. Bi mu fay jógee, président Abdoulaye Wade, la mu fa jële ci oto mooy 30, 30 oto yoo nga xam ni turam a ci nekk, carte grise ba Abdoulaye Wade ci nekk, benn ba sax Macky Sall moo ko mayoon en 2008, mu nekk ci turam. Gouverneur bi yore palais bind décharge wane ni 30 oto yi kat yaa ko moom, jël ko nga yóbbuwaale. Kon oto yooyu, ku ci topp di ko nangu it, liñ naan sàcc ndënd yomb na, mais foo ko tëdd tëggee dina la të.
Ñuy jaajëfal Serigne, donc suñu naataango Walfadjri, kooku nag di Serigne Mbacké Ndiaye, nekkoon fii ancien porte-parole présidence de la République. Pape Ngagne, loolu la ñuy ndar keppe wàllu xibaar yi ci bés bi.
Mame Fatou, jërëjëf. Ci noonu nga dikkee ak ñun ci xibaar yi ñu xëyandool. Ñu doore leneen ci wàllu xibaar ak tiis. Ndeye Cheikh Ndiaye lay wuyoo, moom ca Pikine Nord, foofa ca tali bu xonq ba, fa la ñàkkee bakkanam, foofu la ñàkkee bakkanam moom Ndeye Cheikh Ndiaye. Moom nag dañu wax ni xel ma neexul. Ca Pikine Nord la ñu ko fekk ci benn buntu boutique. Gannaaw ba ñu dajee boutique ba, ci la ñu génn gis ni daal boom nañu ko. Muy nekkoon benn jigéen bu ñu ne daal xel ma neexul woon. Ñu nga fekk nag ab néewam ak ay yéreem ci benn garage lañ ko fekk, benn garage oto lañ ko fekk, fekk fa itam ni nga xam ne noonee lañu ko boomee. Muy gën nag di wéral ni daal ñàkk kaaraange am na foofa ci diwaanu Pikine, rawatina foofa ca Pikine Nord. Bari na fa ay saay saay yu fay lëmbe, di fa def ay tiis ba di fa boom ay nit. Loolu am na fa, waaye nag gannaaw boomuk Ndeye Cheikh Ndiaye gi, ñi ngi xamal ni enquête bi ubbi nañu ko, te am nañu yaakaar ci ne daal dina leer ci lan moo ko boom ak naka la faato moom soxna soosu. Ci wàllu xibaar ñeel wàllu commissaire Arona Sy la ñuy dikk wax. Moom commissaire Arona Sy nag ràññee woon nañ ko lool ci fitna yi ñu génnoon lu jiitu élection yi. Yéen kaay yi xëy fësal ni daal procureur de la République mi ngi sàkku yoon déglu ko ci boomu ku mel ni Mamadou Diop ak yeneen fitna yi amoon ci biir réew mi. Dañ ciy ànd ak jàngatu Dissa Prera. Dissa Prera.
Tuuma yi ñu teg ci ndoddu commissaire Harouna Sy mu ngi gën di tar. Journal bi di Le Quotidien dañu xamal ne procureur de la République auprès du tribunal hors classe bu Dakar fas naa yéene topp commissaire bi ci kanamu yoon. Ousmane Diagne di laaj ñu inculpé kii di Harouna Sy pour entrave à l'administration de la justice, mooy dañu koy jiñ ne dafa baare liggéeyu justice bi. Waaye li mu doon officier de police judiciaire tax commissaire bi mënut a comparaître fudul ca cour d'appel. Fàttali ba Mamadou Diop faatoo, commissaire bi dafa ubbi woon l'enquête. Ca mujjantal ga, enquête ba wax ne ab accident boo xam ne bokk na ci benn woto Mercedes moo faat étudiant bi. Ginnaaw enquête bu police centrale, waa division d'investigation criminelle ñoo mujjee jël dossier bi. Dikk nag ci enquête am jàpp ne faatuk Mamadou Diop mu ngi jóge ci dérapage camion police bi turaate ndox mu tàng te ñu ko tuddee vampire. Journal bi di Le Quotidien dañu xamal ne parquet bi dafa jàpp ne Harouna Sy dafa doon jëm a jalgati enquête bi ci tayeef. Looloo tax procureur bi xalaat ne dafa def entrave à l'administration de la justice. Waaye du Harouna Sy rek moom la yoon war a déglu, bokk na ci ñaari auxiliaire de police, kenn ku doon dawal camion bi ak ki yoroon ndox mu tàng mi. Ci fàttali, justice bi déglu na fan yee ñu génn waajuru Mamadou Diop. Étudiant bi nag mu ngi faatu le 31 janvier ca manifestation préélectorale ya woon.
Dissa Prera, jërëjëf. Ci wàllu politique la ñuy wax ak alliance Benno Bokk Gis-Gis bi ñenn ci kàngami Parti démocratique sénégalais yi seq. Ñoom démb la ñu amal nag seen jano ak taskatu xibaar yi ba fësal seen yéene ni daal am nañu bëgg-bëggu def seen benn liste ci élection législative yi ñu dëgmal. Taxawaay boobu ñu am nag, ñenn ci kàngam yu ñu ràññee ba tey seen xam-xam màcc ci wàllu politique indi nañ ci seen xalaat. Dañ ciy ànd ak Maymouna Ndiaye ak Adama Gueye ci taxaw seetlu bi ñenn ñi seen xam-xam màcc ci wàllu politique def ci wàll boobu.
Pape Diop, Mamadou Seck, Abdou Fall, Thierno Lo ak ñeneen ñu bokk ci biir PDS sos nañu ab coalition ñu duppee ko Alliance Bokk Gis-Gis. Ñiy analyser situation politique bi ci réew mi naan li am tey jii séentu woon nañu ko.
Boo nekkee président de la République, constitution dafa wax yow yaay nommé aux fonctions civiles et militaires. Ce qui veut dire que boo nekkee ci gouvernement bi, wala nga nekk président du Conseil économique et social, wala nga nekk président Sénat, boo contesté président, c'est une contestation politique. Boo ko indilee coow politique, day indi, da lay liquider administrativement, da lay daane administrativement. Moo tax ñi fa nekkoon ñëpp bëggoon nañu, yàggoon nañu bëgg a wax, mais ñemewuñu woon wax.
Moo tax nit ñi lu mu doon décider dañu koy nangu, même fekkee ànduñu ci woon, dañu doon tëj seen gémmiñ topp si ginnaaw, parce que amuñu woon leneen beneen pexe, ndax li ñu leen intéressé mooy seen carrière personnelle. Léegi bi nga xam ne loolu jeex na, Abdoulaye Wade nekkatul président de la République, mënatu leen sanctionner, amatul doole pour yàq seen carrière wala mu damm leen. Moo tax li ñu doon nangu bi ñu nekkee ci pouvoir bi nangootuñ ko léegi. Moo tax moo leen may fit actuellement nii pour ñuy génn.
Tasaaroo bi nga xam ne PDS def na ko jamono ji, analyste yi nee nañu mën nañu cee am xel bu rafet.
PDS dina am tur bi, dina am liste bi, mais du am nit ñi, parce que boo nee PDS sans Pape Diop fii à Dakar, PDS sans Thierno Lo à Louga, PDS sans Baldé à Ziguinchor, ñoom rek presque ñoom ñoo élection locale yeegi demee noonu, presque ñoom rek ñoo ci gagné woon. Donc PDS dinañ am sigle bi, dinañ apparaître, mais duñ am li nga xam ne moo tax ñuy wax PDS, mooy substance bi.
Ndax ñi nga xam ne ñoo naroon voté pour jox leen ay député, ñoom ñooy divisé wu. Bu ko defee liñ naroon am ci ay député mooy xaajaloo, ñii topp ci Ablaye Wade, ñii ne duñ topp ñoom Pape Diop parce que naan dañu goree, dañu bàyyi ba ñu wàcc, ba ñu ñàkk nguur gi, ñu topp seen ginnaaw. Donc division boobu laa ci gis. Li ñu waroon, bu fekkoon dañu war a am 30 députés par exemple, dañuy am 15 15 wala 10 20 wala yu demee noonu.
Fi mu toll nii PDS xaajaloo nañu, naam sax ñu bari ci ñoom ñi ngi koy weddi, wante li am ba am mooy rëccu mën na cee juddu gannaaw élection législative yi ñu dëgmal.
Tàggat yaram, Mame Fatou, da ngay dellu siwaat ci yaatal gi.
Waaw, ñu doore ko ak wàllu lamb. Kii di Luc Nicolaï nekk nag ci diggu actualité bi gannaaw bi nga xam ne moom moo war a organiser combat bi war a dajale Yékini ak Balla Gaye 2. Waaye tey fële ci tribunal correctionnel bu Dakar mu ñaan ñu renvoyer procès bi nga xam ne moom ak Eumeu Sène ak Momar Ka bu ñuy woowee Ata seq nañ ko, gannaaw ba nga xamante ni moom fi mu ne nii amul jot ndax combat bii di waaj a ñëw. Ñu fàttali ni nag Eumeu Sène ak Momar Ka Ata boobu dañu amoon ay jafe-jafe ak Luc Nicolaï ci wàllu avance boo xamante ni Ata jëloon na ko ngir combat bu mu waroon amal ak Modou Lo, waaye Eumeu Sène ne moom musul joxe accordam. Procès bi nag duguleen ñu koy renvoyé gannaaw tey ñu ngi ko wax ci 24 mai prochain, 24 fan ci weeru mai, ngir ñu dellusiwaat ci kanamu justice ngir leeral mbir mi. Ci beneen wàllu football ak olympique yi, ministre des sports di Saliou Gakou moom yónnee na leen bataaxal ngir encourager leen gannaaw bu mu xamle ni que Sénégal Malick Gakou, wax nga dëgg Pape Ngagne, Malick Gakou yónnee na leen bataaxal ngir encourager leen ndax olympique yi, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi fële ci Angleterre di préparer match bu am solo ak Oman. Match boobu nag buñ ko gagné ba moyul ñu dem ci Jeux olympiques Londres 2012 yi. Moom nag Malick Gakou di leen ñaax, di leen ne fi mu ne li leen dese bëreetul ngir ñu yegg ca, kon nag nañu góorgóorlu ba fexe ba am ndam. Ñu fàttali ni 10 joueur, pardon, ak juróom-ñeent ñoo nekk ca Coventry, juróom-benni locaux ak 14 ñoo xam ne ñoom ci bitim réew la ñuy yëngatoo. Ci wàllu football ba léegi, fii nag ci dëkk bi ay jirim yoo xamante ni benn ONG bëgg leen a dimbali, waaye tamit bëgg indi naat ci seen xol, moo waral mu organiser benn tournoi. Kooku nag ONG boobu Human Apple International lañ koy woowee. Moom démb nag mu boole lu mot ci ay téeméeri jirim ngir donc ñu mën a jouer, gën a xamante. Loolu nag initiative boobu moom la Cheikh Sadibou Diarra, Abdou Aziz Ndiaye ak Alioune Diagne demoon xoolal ñu.
Tournoi sportif bii nga xamante ni ñun ndaw nii lañ ko jagleel, dimbal it tax na kaa jóg.
Human Appeal International ONG la boo xam ne dafay nekk pour ONG humanitaire la pour dimbali askan bi, jàppale leen, surtout xale yi nga xam ne ay xale jirim lañu yoo xam ne jël nañ leen en charge, ñu ëpp plus de 2000, jege si 3000 fi ñu nekk nii. Donc pour jàppale leen seen jàng, seen éducation aussi, accompagner leen Donc des fois ñu amee des activités récréatives comme activités yi mel nii, ñu passer ensemble, ñu gën a xamante seen mbir, mais aussi ñu gën a jàppalante, xam ne mën nañ boole en même temps sport et loisir, mais aussi gën a fonk seen jàng aussi.
Ki nga xam ni mooy Omar Talla Lay, moom mi lee taxawal bile tournoi, def na ci 3 millions ngir jàppale baayo yi.
Human Appeal International des Émirats arabes unis, bureau du Sénégal, am na en charge lu toll ci 2900 orphelins dans différentes régions du Sénégal. Orphelins yooyu yëpp, ku di ci ne Yàlla dimbale nañu, ubbil nañ la benn compte ci Poste Finance wala boog CMS. Ñuy am kéemtalaay kattan loo xam ne dañ leen koy jox chaque 2 mois, ak yeneen activités yoo xamante ni dañ leen koy defal, moo xam ci wàllu culture wala boog wàllu sport, wàllu éducation.
Human Appeal nee na fas yéene wunu yem ci geste bile, ba tax ni dëwoon dafa fas yéene amalaat cinquième édition.
Fatou, jërëjëf ci yaatal googu nga dellu si indil ñu ko ci wàllu xibaaru tàggat yaram. Mbokk yi, focus bi muy taxaw seetlu bi, dañ ko jagleel wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ni ki démb nag la jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi doon jano ak ñi seq wàllu wi. Waaye nag seen waxtaan woowee, dara loo xam ni mën nañu jàpp ni daal dina am njëriñ ci ëllëgu njàng mi feeñu ca, ndax gis nañu ne waa CUSEMS si ñoom la ñu jàppoon ba tey nee ñu duñ ko bàyyi fileeg gisuñu lu ñu wóor lu ñu mën a jàpp, dañuy wéyal seen grève bi. Ndongo yi ñoom gis ni daal année bi mën nañ ko muccal, ña ca des gis ni blanche, maanaam ni neel niil. Kon année boobu loolu lañ gën a gis. Nafissatou Sylla ak Diafara Ba ñoo ci def reportage bi, ñu ànd teewlu ko.
Crise scolaire bi mel na ni jeexagul, ndax ndongo yi dañ cee dugal seen loxo. Ñoom nag dañaa taxaw temm ne jàng du fi am, année blanche kese.
On a perdu plus de 700 heures. Kon ñun te buñ même buñ fii nii ak ba si fii ba école di tëj, luñ mënuñu fay jàng 500 heures. Buñ jàngee fii ak ba année bi lii, duñ mun a jàng lu mat 500 heures. Kon buñ jàngu 500 heures, ku jàngu 500 heures waroo mun a dugg classe naan yaa ngi def examen, c'est pas normal.
Démb rek la kii di ministre de l'éducation Ibrahima Sall dalaloon ñi yëngu ci wàllum njàng mi, wante dara lu dëgër génn ci waxtaan bi, ndaxte syndicat majoritaire bu boot daara diggu doom yi teggiwuñu seen tànk.
Laajun loo xam ne léegi lan ñu koy jox, d'accord nañ sax ci mu bañ a nekk ci at mii lañ koy doxal, waaye nañ ci déggoo ak ñoom bañ xam ne loolu suñ àq suñu yelleef la yoon ñu xañ. Ñun dañoo bëgg ci dal ci vraiment intérêt Sénégal ñu toog waxtaan.
Syndicat bi di CUSEMS nag moom jàpp na ni su seeni mbébét ci anto, dinañu ut ay pexe ba année blanche du am.
Dañuy daggataat at mi ba nga xam ni natt yan waroon a natt ndongo yi ci examen yi dañ koy dàq ay 2 weer. Bu ñu ko dàqee 2 weer, donc léegi nag weer yi nga xam ni ci lañ tollit ba fa ñu waroon a def examen yi, diggante boobu, diir boobu dañ ciy jàngale lu waxtu yu ëpp lan waroon a jàngale. Daaw ñu jàngale alarba ci ngoon gi, dañuy kon na jàngale. Donc ci ngoon gi dañuy defar emploi temps yu bees la ñuy joxaat jàngalekat yi pour que ñu jàngale ci waxtu yu ëpp lan waroon a jàngale.
Mu doon lu ndongo yi daara yi diggu doom yi bañ, ndax li leen raw ci waxtu mënatuñ koo dab. Rax ci dolli, moment bi ñu bëgg pousse examen yi ak cours yi dafay tombeek nawet bi.
Boo xoolee ci biir village yi, ñooñu buñ te am na si ñoo xam ne de un ñoo xam ne bu tawee ñoom seen classe sax daa déjà ay bâche la, bâche lañ ko defaree. Bu tawee, même ngelaw bi bu ko ëffee sax day naaw. Kon ñooñ duñ mën a toog jàng normalement bu fekkee day taw. Am na ñoo xam ne tamit ñooy beel seen papa ak seen yaay lu ñu dundee ci année bi yëpp. Kon ñooñ bu ñu repousser année bi, ñoom duñu am temps pour bay seen papa, te xam nga ne dund moo njëkk bala ngaa jàng.
Ñu ne ci àll bi, parce que am na ñoo xam ne seen ndey seen baay ci ñoom lañu yaakaar. Ba école tëjee dañuy béyi dimbali seen ndey seen baay, ba école ubbee sax ñoom ñoo xam ne li ñuy bindoog lépp ci lañ koy jëlee.
Il faut pas être égoïste. Nga xam ne say morom yi lii mënuñu ko, ñoom nekkuñu si loolu. Léegi nag nga ne yow da ngay dem defi examen. Période hivernage dafay taa ci biir école bi, malgré que li muy taa mën nañ dugg ci biir classe. Nga dem ci biir, am na foo xam ne ay abri provisoire lañ am. Ñooñu bis bu tawee ni ñuy def.
5 weer yu ñu jàngul du 5 fan wala 5 semaine. Ngir bañ a sànk ndongo yi, dinañu ut ay pexe yu bari, ndax su loolu amul dinañu sànk ñi nekk ci école privée yi, yàq effort yi ñu jot a def yépp.
Jërëjëf Nafissatou Sylla. Di ngeen ànd ak gan gi ci l'incontournable lay doon ak Khalifa Diakhaté. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen, mu nekkoon li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jox daje bu ci Yàlla àndee beneen yoon. Jërë ngeen jëf.